Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV. Ni ñu leen ko dige woon, Institut Al Huda en ligne tàmbali na, muy daara joo xam ne day jàngale alquraanul karim ak lu ci aju ci internet bi en direct.
غير المغضوب.
Xanaa di rafetlu taxawaay yi Cheikh Mouhamed di taxaw ci wàllu jàngale ci ay anam yu wuute, ba nga xam ne ñu bari tolluwaay ya ñu toll du tee ñu mën caa bokk. Ubbil ko itam mag ñi nga xam ne itam dem nañ ba seeni liggéey ak seeni at moom itam am lu mu dox seen digganteeg yenn façon jàngin yi. Loolu lu am solo, lu jara roy la. Fexe daal ba njàng moom fu waay mën a toll rek ak nu situation mën a demee rek, ñu jàpp ndalal ko façon jàngin boo xam ne dana ko mën a jàngee.
Njàng mi ñépp ñoo ci mën a bokk, moo xam góor wala jigéen, moo xam mag wala ndaw, ak foo mën a nekk ci réewi àdduna bi mën nga ci bokk di jàng en direct. Nga xam ne individuel la, yow rek yaay jàng, doo ko bokk ak kenn. Heure bi nga tànn, sa heure bi ngay tànn tamit yaa koy tànnal sa bopp, ñu dëppale kook emploi du temps bi. Njàng mi dafay diire 24 heures sur 24, jour yépp am na cours ba mu des jouru lundi.
Ay barabi jàngukaay la, ay nit a nga cay joxe ay dars yoo xam ne nit a ñaa ngi koy topp di ca jàng. Yooyu yëpp lu jara yittewoo la.
Buntub inscription bi ba léegi ñu ngi ko bàyyi mu tijjeeku, ngeen mën a bokk si ci daara ji. Comme ni ngeen ko gisee, mën ngeen dugg ci suñu site web alhudanet.com ngir am ci ay yaatal ci ay information. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq. Képp ku bëgg a jàng alquran, wala nga bëgg a mën a liir alquran, wala nga bëgg a mokkal alquranul karim, daara ji yow la ñeel ak foo mën a nekk. Yàlla nañ ci borom bi subhaanahu wa taala defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Liggéey bi yàlla na ko Yàlla nangu. Ndaw ñi nga xam ne it ñoom la Yàlla baaxee ñu mënoon a taxawal leneen, te bu leen taxawal neexoon ñu taxawal football wala sabar wala yu ñu demee, boo bàyyi mag ñi mënuñ ci dara. Kon sant Yàlla bu rëy la am ay ndaw seen xel seen xelaat jëm ci taxawal loo xam ne mag mu baax bu fa ñëw am fa place. Loolu sant Yàlla la, Yàlla jëm kanam. Waxtaan bi comme ni ko oustaz waxee, mu ngi jëm ci wàllu yar ci sunu école yi ak lënkaloo gum lënkaloo ak loolu mu tudd muy ñaari tur yi. Ragal naa waxtaan wu tombeek jamonoom la, ndax jàngu yi sunuy jàngu la, ndaw ñi fay dugg sunuy doom la ak sunuy jarbaat. Bu fekkee ne am na loo ca njàng ma, dana baax lool di ko waxtaanee pour amal ca ay solution. Ñooñu réew mu nekk seeni jàngu lañ am. Suñu waxee nag jàngu muy daara, xel yi dañuy dem ci jàngkat ya muy ndongo ya, xel yi danañ demit ci jàngalekat ya muy enseignant ya ak professeur ya. Ci turu wolof ñu di leen tuddee sëriñ daara ya. Li ñuy tuddee yar, li muy tekki mooy teete teete jàngkat bi, kiide ko, jubbanti ko, Teete dañ koy teete nag ak jubbanti gi dañ koy teg ci xam-xam. Loolu la ñuy tuddee yar. Réew mu nekk ci àdduna bi dañuy am seen tibu yar, maanaam seen xeetu yarin, koy tuddee système éducatif. Xeetu yarin woowu war a dëppoo ak cosaani réew yi, seeni pas-pas, dëppoo ak seeni jikko ak seeni aada. Nga xam ne ñay jàngale ak way jur yi, ñay jàngulu, ñooy bokk nu nu gisee, ñooy bokk nu nu déggee àdduna. Am njàng akub yar, loolu yi des ko caa war a bàyyi xel. Loolu yar nag dafa war ci way jur wu ne. Way jur wu ne yarkat la war a doon. Comme way jur yi seeni yitte ëpp na leen doole, ñii ña nga ca géej ga ca napp ma, ñii ña nga ca atelier ya, ñii ca marché ya, ñii ña nga ca bureau ya di liggéey. Bu boobaa way jur wi jot gi mu waroon a am ci yar ak njabootam, da ngay gis ne am na lu cay manqué. Loolaa waral ci àdduna bi yëpp ni ñuy tëralee tëdd ci jàppalante ak mottali wante. Ci nga gisee réew mu nekk am lu ñuy tuddee état. État boobu moom la ñuy dénk yar ba ak njàng ma. Mooy former jàngalekat ya, mooy toppatoo ba ñuy jàngee, moo leen di gàddu lit teraanga juñ mën a suturla woo ba mën a toog jàngale. Loolu kon illa, maanaam sabab la ci sabab yi tax nit ñi di ànd ci seeni réew di wuti kilifa, am njiit dénk ko doxalinu réew ma, njiit loola ak ña koy jàppale saytu lépp réew ma. Bu bokk ca nag wàll ga jëm ca njàngale ma ak yar ba. Loolu ni la àdduna tëddee, moo tax am njàng dee su ko jëggaani, ndax dafa mel ni am njàng ak toxal la bu ñuy toxal ay pas-pas ak i valeur yu nekkoon ca maam ya, maam ya joxoon ko bàyyi, bàyyi am sasu joxaat ko seeni njaboot, seeni doom, pour ëllëg ñooñu itam mën koo jàllale ci sët ya, sët ya jàllale ko ci sët sëtaat ya. Moo tax àdduna bi yëpp àndandoo ne am njàng xàq la joo xam ne dañ ko warlul góor, warlul ko jigéen. Lislaam bi mu ñëwee dafa bokk ci ay njàngale, mooy njàng woyof la ci ñëpp. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ñu ne kon njàng wareef la ci ñëpp, jullitoo jullit rek njàng wareef la ci moom. Diine yi fi jiitu woon it noonu lañ gisee, moo xam judaïsme la, moo xam christianisme la, yeneen yi Yàlla yónni woon ci ñoom ay jàngalekat lañ woon.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, suñu borom yónni ko moom itam mu nekk jàngalekat, yarkat. Am na xadis bu gàtt bu mu wax ne innama bu'istu mualliman, dong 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 li tax ñu yónni ma mooy nekkub jàngalekat. Alquran it loolu la saxal. Boo demee ci saar bu bokk ci saar yi faree suuf ci kaamil bi, am na ca saar wu ñuy tuddee suuratul jumua. Boo paasee laaya bu njëkk ba, ñaareelu laaya ba, suñ borom da cay wax ne huwa allazi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Bu ko doon tënk mooy dañ koo yónni moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xeet boo xam ne baaxoo wuñu woon njàng. Arab yi laata ñuy yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ñoom xamuñ woon njàng. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog bi njàng mi wàccee ci moom, Jibril ñëw ne ko jàngal, daf ne ko xaw ma luy jàng, te wax na dëgg. Moom judduwul ci njaboot ak famille boo xam ne dañoo xamoonum njàng. Ca la Jibril nag commencé di wàccee ci moom njàng mi ñu tuddee ko alquran. Alquran li muy tekki mooy njàng mi. Njàng mi mu ngi bàyyi ko ci fi'lu bu ñuy tuddee qaraa. Fi'lu mooy verbe. Qaraa yaqra'u qur'ana. Kon laaya bi njëkk a wàcc ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndigal la ko ca suñ borom jox ne ko jàngal, jàngal. Loolaa waral mu nekkoonu jàngalekat. Ca la waxee itam ne ci wàllu yar bi sama borom daf maa yónni pour ma rafetalal leen seenub yar. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Bale mu ne bu'istu mualliman, beneen bu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq. Boo boole woon ñetti hadis yépp tënk ko mooy sama borom daf maa yónni ma di jàngalekat, di yarkat, ñëw pour rafetal jikko yi, jikko yu baax yi ma mottali ko. Loolu moo taxoon a jóg sunu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko sunu borom yónnee nag daf ne ko yónniwuma la ci arab, bàyyi ku dul arab. Kon ñëwuloo pour yar arab yi jàngal leen bàyyi ña ca des, déedéet. Daf ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, dama laa yónni pour nit ñi ñëpp, nit ñi ñëpp. Ndax suñ borom moo sàkk mbindeef yi yëpp, xam na ne it nit ñi ñëpp kenn ku ne sédd na la lu ñuy tuddee xel. Ñun ñi toog ci tànt bi kenn ku nekk am nam xel. Na ngay gisee ak na may gisee ak na ma Samba ak ma Demba ak Fatima di gisee ak Aïcha mën na wute. Bu nu bàyyi woon ak sunu bopp, kenn ku nekk day jéem a sàkk ab yaru boppam bu muy yaree. Loola waral mu tànnal ñu ab jàngalekat, tànnal ñu ab yar, jox ko ko. Yar booba mu dénk ko téereem bii nga xam ne ca xam-xamam ba la ko tibbee, ñu koy tuddee alquranul karim. Moo tax téere bi yar bi gën a mag ci téere yi nga xam ne yar doomu aadama leen tax a jóg mooy alquranul karim.
Yar boobu nag kon dafay nekk benn yar bu ñëpp bokk, bu ñëpp bokk. Moo tax yar ci lislaam am ñeenti melo. Bi ci jiitu mooy dafay am melokaanu ak mborome. Mborome mooy borom bi tabaraka wa taala. Ñun sunu yar du ma ko jëlee ci sama maam, yow it doo ko jëlee ci sa maam, arab bi du ko jëlee ci maamam, anglais bi du ko jëlee ci maamam, wolof bi ak soninke bi ak bambara bi ak séeréer bi ak pulaar bi ñoo yem, kenn du ko jëlee ci maamam. Fu ñu koy jëlee? Ci suñ borom, borom bi nga xam ne moo nu bokk sàkk. Bu boobaa borom bi tabaraka wa taala, comme ñun ñëpp nangu nañ ne dañoo manqué, moom rek a mat, dañuy juum, moom rek du juum. Dafa am tuuti luñ xam wumpule lu bari, moom nag moo xam lépp ndax moo sàkk lépp. Yooyu bu ko nit ki xamee rek day daal di nawloo ki xam lépp, bind lépp, moom lépp, te réeréewul dara. Kooku moom kenn ki rek la, Allah subhanahu wa taala. Ko defee kon loolu moom ñun ñëpp ci yemoo, ndax kenn ku ne bi muy gane àdduna dafa ñëw xamut dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a. Buñ demee ci saar bu ñuy tuddee suuratu naxli, laaye boobu da ngeen ko fa fekk. Suñ borom ne yéen ñëpp moo leen génnee ci biiri yaay yi, xamu leen dara. Ñun ñëpp la. Bam ko defee nag, wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afida. Kenn ku nekk bi muy ñëw mu jox la njumtukaay yu jàngeekaay. Njumtukaay yooyu mooy dana la jox nopp bu jàngalekat bi jàngale nga mën koo déglu, xam li muy wax. Mu jox la bët buñ bindee nga mën caa teg sa bët. Moo tax yooyu ay njumtukaay la, xam lu moo ko tax a jóg. Jox la itam am xel, xel moomu nga mën caa dégg li yenent yi di jàngale, salawaatullahi wa salaamu alayhi ajmain. Moo tax mu bind ñu ngir ñu jaamu ko. Comme nag dafa ñoo bind ngir ñu jaamu ko, moo nuy jàngal nun koy jaamoo. Te njaamu gi dafa làmbe. Waxoon nañ ne yar bi ci lislaam dafa am ñeenti melokaan, benn bi laa waxagum. Muy lan? Yar bi dafa am melokaanu mborome, ma baamuwaat ko, mborome moom la ñu tuddee ar-rububiyyatu, bi maanaa ca borom balay bawoo. Ñaareel bi mooy dafa am melokaanu làmbe. Làmbe luy làmbe mooy matale lépp. Bi maanaa suñ borom ñëwut andil ñu ab yar bu gàtt bu matut. Déedéet, yar bi dafa matale, dafa làmbe. Lu làmbe mooy lu global, nga xam ne day yar sunu xel yi def ca xam-xam, sunu ruux yi mu def ca leer, sunu bakkan yi mu def cay jikko, sunu xol yi mu def ca bëgg Yàlla ak bëggante ci sunu biir, génnee ca nag lépp loo xam ne mooy bëgg sofaan. Noonu la yaree it sunu cër yi ba bët bi, nopp bi dootoo ci xool mbaa nga di ci déglu lu dul lu Yàlla gërëm, sa loxo bi dootoo ci laal lu dul lu Yàlla gërëm, tànk bi dootoo ci dox lu dul Yàlla gërëm, làmmiñ bi dootoo ci wax lu dul Yàlla gërëm. Ci gàttal Gis nga ne kon yar bi dafa làmbee nit ki en tant que individu, mooy am nit en tant que kenn. Nii la la sa borom yaree ci sa biir ak sa biti. Ñu tuddee ko yaru baatin ak zahir. Baatin mooy liñ mënta gis ci yow. Xam nga kenn mënta wax ne mos naa gis bakkanu diw sàngam. Waxuñ bakkanu zahir bii nag, bakkan bii dund lañ wax. Wala xelam ba, wala gis naa xolam ba. Déedéet, loolu moom loolu lu nit di gis ci nit. Yow ak sa bopp sax mënoo koo gis ci sa bopp. Moo tax ñu tuddee ko wàll gi pare biir. Islam day ñëw yar wàll googa. Noonu nag lay ñëwee waat yar wàllu biti gi, muy bët yeeg loxo yeeg yëpp. Ñu jàll pour wane melokaanu làmbe. Kon lu mu yarul ci sa biir jëmm ji amut, yar na fépp. Alquran day ñëw yar barab yooyu yëpp, waaye du ca yem. Day ñëwaat yar la sa digganteeg soxna si ak njaboot gi, muy éducation familiale moo la koy defal. Moo tax li ci suñ borom indi cib yar, ñi ko jàng ñoom xam nañ ko, xam nañ ne fa la yar mën a yem. Na nuy takkee sëy ba, na nuy doxee ngoro ga, buñ demee ba sëy ba takku, nu nuy nekkee ca biir kër ga, nu nuy waajalee doom ji cib yaram ba seytaane sax dootu am cër ci moom. Ñaan yan koy ñaanal fekk juddoogut, bu demee ba juddu nin koy gàttanoo, loolu yëpp dafa bokk ci programme yar bi. Nga xam ne ñëppay xamandoor nu nuy gàttandoo xale buy juddu, luy njëkk ca ndeyjoor ba, luy njëkk ca càmmooy ba, muy noddu ak liqaam, comme ni ko sunu jigéen ñi di defee. Nga xam ne bu xale bi ne cëpp rek, buñ koy for rek bismillah lañ koy foree. Gis nga loolu àdduna bi yëpp ko bokk. Bismillah. Nga yëkkati daal di noddu ca ndeyjoor ba, yow mi koy for mi, yow bàjjan bi, liqaam ca càmmooy ba. Ci gàttal dañ bëggoon a wane ne yar bi dafa làmbe, la jiitu juddu ak bu juddu amee, noonu nag lay toppee xale bi ba mat mu kallaf, mu xamal ko ni muy jaamoo boromam subhanahu wa taala, nu muy jullee ak la jiitu julli ga ci xeeti ndox yi, lu ci laab ak lu ci laabut, mu jeex. Koor, azaka, aj Makka, adduna bi yëpp bokk. Loolu la ñuy tuddee lu làmbe, lu univers, maanaam lu global. Global ngeen baal ma, mooy làmbe. Ñetteel bi mooy dafa universel. Yar bi dafa universel. Ñii moomuñ ko wëllis ñële, Sénégal moomu ko wëllis Mali, Mali moomut ko wëllis Guinée, Guinée moomut ko wëllis Makka. Dafa universel, ñëpp ko bokk. Lu tax ñu ne ndax moom moo sàkk ñëpp. Mosu leen a dégg benn yéefar bu dëgër bopp ba àgg ci naan maa bind sama bopp. Loolu moom loo weddi weddi Yàlla xam nga ne bindoo sa bopp. Kon nag ki bind ñëpp moo war a yar ñëpp. Ci gàttal ñu jàll pour ñu àgg ci li ñu tax a jóg. Juróomeel bi la ñeenteel bi ngeen baal ma, dafa am melokaan wu ñuy tuddee perpétuel, maanaam lu dappetu. Yar bi dafa dappet. Lu dappet mooy loo xam ne day sax dàkk. Moo yaroon suñ baay Aadama, moom yar bii. Ndax gis nga keroog ba ko suñ borom di wàccee fii ci suuf, lu mu ko wax? Doxal, danaa la andi lum jub. Ihbitu minha jamian fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yasqa. Daf nañu dem leen Aadama wàcceel yaag Xawa soxna si, waaye ànd leen ak seen noon bii di Iblis, waaye dinaa leen indil am njub mu ngeen di jubbantee dund bi. Njub mooma nag moom la ñuy tuddee téere yi daan wàccee ci yonent yi. Moo tax gis nga baatu hudan, njub bi suñ baay Aadama di wàcc dafa wàccaale ak moom.
Daan ngeen jàng ci seen programme yi école yi, ñu naan nit dafa ñëw ci kaw suuf, dem ba jëmmi jamono ngelaw yu tàng yi ak yu sedd yi jaaxal ko ak feebar yi mu koy indil, xamul nu mu koy réglé, mu dem commencé di wut ay Yàllaay boppam. Kenn ku nekk créé Yàllaay boppam. Loolu moom waxi ku sànku la. Nit dafa wàccaaleeg am njub, muy orientation divine. Suñ baay aadama réeree wutoon njaamu, déedéet, dañ ko koo jàngaloon comme nit ñu ko jàngale. Ñu jàll. Perpétuité boobu nag muy sax gi ak dappetu gi, li tax yarub lislaam am ko mooy bañ wuute ca nañ yaree woon suñ baay aadama ak nañ yaree woon yonent Yàlla Muusa ak nañ yaree woon yonent Yàlla Isa ak nañ yaree woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak niñ yaree sunu mag ñu baax ñi ak ni ñu yaree sunu doom yi tey. Loolu mooy lu perpétuel. Moo tax yarub diina ak njàngale mi yàgg du tax mu yàqu. Lépp lu doomu aadama defar bu yàggee yàqu. Waaye nag suñ borom moom la muy defar yàgg du tax mu yàqu, yàgg it du tax ñu ne nan ko soppi. Ma joxe rek misaal ci ñun. Ñun ñëpp gisoon nañ sunu maam ya, ñenn ci ñun boo gis nañ seeni maam. Sunu maam ya gis nañ seen maamaat ya. Sunu maamataat ya gisoon nañ seen maam ya. Gis nga ne suñ maamataat ya meloon ba ca suñ baay aadama, moom la liir bii juddu tey mel. Amul wute ci gàttal. Loolu mooy perpétuité. Gis nga nii nu toogee na la suñ baay aadama daan toogee, bët yii nuy xoolee la daan xoolee, loxo bii nuy laalee la daan laalee, ci la daan liggéeyee. Ndax yàgg ak jamono tax na ñu ne oo yàgg na, waaye nit nii mu bindoo nan ko soppi. Boo ko jéemee soppi rek indi coono. Waaw, loolu nag misaal la ci li jëm. Boo ko jéemee soppi, jéem caa dugal sa loxo ak sa man-man ak sa xam-xam, da nga yàq, da nga indi ay coono ak i métti. Moo tax foofu duñ fi déglu kenn. Xëy na ay docteur ak i sage-femme ñu ngi fii ci barab bi, ngeen xam leen, mën naa am. Waaye seen xam-xam ba la muy rëy rëy ci wàllu médecine, buñ ñëwoon ci imaam ne ko daal dafa am xam-xam bu bees bu nu am ci médecine, tey dañu bëgg a commencé soppi li Yàlla defoon ci jëmmi doomu aadama, bët yi lañ bëgg a commencé léegi di ko dindi, di ko placé fii. Waaw, jamono boo xamante ne docteur bi wax na la loolu, da ngay xoolaat docteur bi, da nga naan ndax kii mu ngi ànd ak sago, ndax mu ngi ànd ak sago. Loolu ngay njëkk a laajte. Bët nu mu koy dindee ci palaasam, andi teg ko fii ci gannaaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. La ngay njëkk a wax rek mooy mënuwut. Buñ ko juqutee moom bët bi, yàq nañ fa mu nekkoon, fonction ba yàqu na. Nga jéem a xar ndonga ne da nga ko fay def, da nga indi coono te du jëriñ. Voilà, noonu nag la yarub lislaam mel. Ki def bët fi mu ko def, def nopp fi mu ko def, def loxo fi mu ko def, kooka moo indi yar bii di yarub lislaam, def ko ni mu ko def. Comme bët du soppiku, làmmiñ bi duñ ko soppi, kenn bul nangu kenn daggal la ko naan da la ciy monteel aw làmmiñ bu bees. Ak riir dong ci lay tegee te dalaa nar a alal. Kon nag suñ borom a ngoog, lu mu def bàyyil ca lam def, noonu la. Moo tax yar bii munu andil, yar bii rekk la, yar bii rekk la.
Ker buñ ko jéemee modifié mbaa ñu jéem koo soppi, moo nuy jural nag yii nuy bëgg a waxtaanee yépp, moo nuy jural yàqu-yàqu yi ci dund bi yépp. Moo tax yar bi moom dong la ba abadal abidin ba dahru dahirin. Loolu la yonent jàngale sallallahu alayhi wa sallam, ca la nekkoon ba ni muy faatu, bàyyee ko saxaaba yi ñu di ko jokkalante ba ci sunu magi réew mi, ñoom it ñu di ko jokkalante ba teg ko ci sunuy loxo. Yar boobu nag nga xam ne moo jur tey yi ñuy gis ci jamono. Astafurlah, ngeen baal ma ci ni ma waxee. Maanaam yar booba nga xam ne moo fi nekkoon, dañoo dem ba jëmmi jamono ñu wattee ko beneen yar. Am nit ñu bàyyi ko ca tugal, mooy réewu xarfu ya, andil ñu beneen yar. Yar booba bi mu ñëwee dafa réeree boromam, paalalut boromam, amalut ko place ci ay jàngum. Bi muy ñëw nag fekkoon na fi ab yar, bàyyi xel loolu bu baax. Bi yar boobu di ñëw le 7 mars 1817, benn xalelu 27 at andi ko. 27 at ca la toll woon, moromu xale yi. Ñu ko doon tuddee Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc am réew mu ko fi yebal. Réew mooma moom la ñuy tuddee France. Bi mu ñëwee mu andi ko dëkk bu ñuy wax Ndar. Lu tax ñu tànn Ndar andi ko fa? Booba dañu waxoon ne Ndar mooy capitalu Afrique occidentale française. Moo tax première école publique de l'Afrique noire, maanaam njëlbeenu daara joo xam ne dañ ne ñépp ko bokk ci sunu Afrique gii bu ñuul gi, ñu fay jàngale tubaab, Ndar lan ko sampoon. Ndar. Xale bi comme dafa bawoo ci réew mu nu tuddee France, làmmiñ ba muy jàngale di français, ñu far jël jàngu bi askane ko France, ne daara jay ko jóg France. Loolu la ñuy tuddee daara jay ko jóg France, mooy l'école française, mooy daara juñ askane France. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Ñu ne ku nu tànnaloon l'école française, ku nu ko tànnal? Ñu ne benn inspecteur la woon, benn inspecteur général buñ doon tuddee Charton. Kon buñ la laajee yow gune gi ëllëg ma njàngum français moom ku ko tànnal waa Sénégal, dag naan ko mooy benn inspecteur général buñ doon tuddee Charton. Charton moom boo ko déggee tubaab, boo ko déggee ba tur wi rek da nga xam ne du wolof, du séeréer, du bambara, maanaam ca France la bokk, seen tur la. Ñu ne lu waraloon ñu tànnal ñu njàngum tubaab, xanaa daf fee fekkul woon njàng mi di alquran? Loolu ab laaj la. Ñu ne ah kay, ndax fekk na daara yi samp woon fii ci Afrique noire depuis 1048.
48 ñuy dem ba 1100, ba 1200, ba 1300, ba 1400, ba 1500, ba 1600, ba 1700, ba 1817. Kon kat njàngum alquran jiitu na fi lool njàngu bële, ne loolu la ko fi jiitu. Ci gàttal ñu tënk njàng mi door a ñëw moom itam di gan samp. Moom njàng mi nag bi mu ñëwee daf ne njabootam gi mu am fii ci Afrique occidentale française, du ko tudd l'Afrique noire, amuñu woon langue de civilisation inspiratrice de culture et d'éducation. Maanaam fekkut fi làmmiñ wu am xay ak caada. Maanaam fekkut fi luy xay, xay mooy civilisation, luy caada ñu ne mooy culture ak éducation. Bi maanaam fekkul fii ci Afrique aw làmmiñ bu xam nu nuy defaree nit ak nu nuy tabaxeem réew, fekkut ko fi moom tubaab bi loolu la wax, ak nu nuy defar taxawale administration. Ah kay fekk na ko fi. Bi mu ñëwee làmmiñ wu mu doon jëfandikoo, historien yaa ngi fi. Bi mu ñëwee sëriñ daara yi la daan jël ñu koy làpp tool. Bi mu ñëwee administration bi mu njëkk a taxawal arab lañ doon bind, maanaam làmmiñ alquran. Nga kon fekk na fi làmmiñ bu mu doon yaree di ca jàngalee. Kon kay am na yeneen objectif yu ko taxoon a jóg. Kon Charton moo ñu tànnal làmmiñu ay maamam ñu jàll. Charton moomu nag réew mam bawoo dañoo féeteerlu woon ci diina. Féeteerlu mooy rébellion, dañoo rebellé woon ci kaw diina, boole wuñu woon diina ci seeni mbir jamono booba. Ndax yéen a ngi fàttaliku ne France réew ay catholique la woon, diinay catholicisme amoon na fa doole lool, muy christianisme. Waaye dañoo dem ba 1789 njabootu taalube ga féttéerlu. Féttéerlu mooy rebelle ci kaw ña daan jàngale ci église yi. Rébellion boobu moo jur la révolution française. Ñu gàttal foofu, ñu ne kon taalube ya dañoo rebelle ca kaw jàngalekat ya muy sëriñ sa sëriñ daara ya. Balaa waral ñu ne kon nag li fi sëriñ si yoroon nan ko dandal, na bu mu jiitee ci dara te dem ca gannaaw. Comme ñi féeteerlu not nañ église ak i jàngum, nañ indi ñoom seen njàng mu bees moo xam ne dootul bawoo ci ku ñuy tuddee Yàlla, dootul bawoo ci ku ñuy tuddee Yàlla. Ab yonentu it du leen ko indil, waaye njàng ma ñoom ñoo koy xelaatal seen bopp, tëggal ko seen bopp. Féeteerlu googa woon ca France nag biñ ñëwee dañ ko ëndaale Sénégal. Moo tax biñ ñëwee liñ njëkk a def mooy féeteerlu ci kaw njàng miñ fi fekkoon muy alquranul karim ak daara yi. Ci lañ reyee daara yu bëri, sëriñ daara yu bëri ba lakk téere yi fa fekkoon, ña mën a rëcc rëcc. Ba 1905 yéen a ngi fàttaliku histoire Faidherbe bu ak ni mu doon taalee daara yi.
Mu nga ñu jàll. Ñu ne kon njàngum tubaaba ngoog bi mu ñëwee dafa féeteerlu comme nam féeteerloo woon ca France. Noonu la féeteerloo ci kaw sëriñ si fii. Moo tax njàngum tubaab mi bi mu ñëwee dégluwut sëriñ, dégluwut Yàlla, dégluwul yonent sallallahu alayhi wa sallam. Cosaan la sax dañ doon wax ne yow mi jàng arabe ñu lay jël ci l'école française ngay jàngale langue arabe, mayuñ la nga bind bismillahi rahmaani rahim. Ker bu la sa directeur gisee nga bind bismillahi rahmaani rahim day lay dàq, ndax foofu du place bismillahi rahmaani rahim, du place fatiha. Waxuma laag nag nga fay jàngale qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwa allahu ahad. Ñu ñëwee loolu la njëkk a def, daf ne lii ñuy tuddee diina ci biti. Pour ngeen xam li ñuy bëgg a waxtaanee lu ko fi indi muy ngóor jigéen ji, il faut ñu xam processus bi normal. Biñ demee ba 1855, gouverneur bi yoroon colonie française bi ñu ko doon tuddee Louis Faidherbe. Louis Faidherbe bi mu ñëwee xool njàng mi, gis na jamono booba ay catholique ñoo ko yoroon, te ñoom dañoo féeteerlu woon ca France ci kaw catholique yi. Louis Faidherbe bu ne kon nag nañ séparé jàngu bi, nañ ko jëlee ci loxol catholique yi bu ko diina yilifati. Kon njàng mu bees daal di ñëwaat. Au moins la ko commencé 1817 ba ñuy demee 1855, njàng ma amoon na tolérance tuuti ci diina. 1855 nag la Louis Faidherbe bu ne déedéet, nan génnee diina définitivement, mu jeex. Buñ ko laajee lu tax, mu ne wóolu wu ñu jël sunuy doom di ko jox ay prêtre ak i évêque ak i mowaan ñu di leen jàngal, ndax dañ leen di def ay catholique. Ñu ne ko l'école boo bëgg a taxawal, mu ne l'école laïque. Kon bu ñu laajee ku nu tànnal l'école laïque, na ngeen tontu ne mooy Louis Faidherbe. Foofu nag lan séparé complètement njàng mi ak état ba lépp ñu dàq ci diina ak yoroon diina. Mu gaaw. Kon Sénégal daal di am benn système éducatif bu bees bu basé wu sur la laïcité, mooy séparation entre les deux pouvoirs, temporel et spirituel. Na sëriñ sa nekk fële, l'école catholique nekk fële, nañ seppi seen loxo ci njàng mi. Loolu mooy l'école laïque. Ñu dox ab diir, li nga xam ne moom lañ doon tuddee l'école coranique ak ñi nga xam ne mooy l'école chrétienne bi, ñu ne lañ fay jàngale sax ñoom ak seen bopp na tënku ci ndigal. Kon gan gi am na sañ-sañ lool. Bi maanaam bala ngaa ubbeeti daara, na nga ñëw ci l'administration coloniale, mu may la sañ-sañ nga jàngale. Su la joxul sañ-sañ, sa njàngale valable, dañuy tëj sa daara. Kon lii ngeen gis muy tëjum daara dafa gën yàgg na fi lool. L'école française bu ngoog la woon démb, mais kii si 1855 mu nekk l'école française laïque, laïcité yokku ci. Mu gaaw jàll. Mooy diina amatul place ci jàngu.
L'école booba nag mooy dem di dem di dem di ànd ak ñun ba tey. L'école booba, comme l'administration coloniale dafa bëggoon a continuer assurer continuité domination ci Afrique occidentale française, moo tax mu di ñu jàngal làmmiñam ak nu nuy calculer. Pour lan? Ñu am tuuti lu xam ba mën koo assurer administration. Mu jeex. Sunu xam-xam ñu yemale ko foofa. Moo tax nga gis kalaasu ñoom Senghor gi fi njëkkoon ak ñoom ñëpp ay littéraire lañ woon, maanaam ay làkkat yi tubaab di ko xereñee. Bu ñu waxee tubaab da nga naan ñii day ca tubaab ya lañ juddoo, waaye nag yoruñu woon xam-xam, làkkum tubaab lañ leen jàngaloon. Làkkum tubaab nag mook làkkum wolof ak làkkum soninke ak bambara ak séeréer ñoo yem, làkk la rek. Kon aw làkk amul wenn làkk bu ñuy tuddee làkku xam-xam, amul. Ñu samp école yi dañu jàngal tubaab. Mu ngi mel ni rek ñu demoon France samp fa l'école di jàngale wolof waa di jàngale séeréer, kiif kiif. Ok, nanu xam loolu. Bi ñu leen laajee waaw yéen seen l'école bii bokk na ba ca France, ndax ba ca France dafa am lu ñuy tuddee l'enseignement technique ak formation professionnelle yu dëggu, yu dëggu nag laa wax. Fii am na l'enseignement technique, am na formation professionnelle, waaye biñ ñu indil fii dafa superficiel. Borom xel yi njëkk xalaat, li njëkk xalaat mooy waaw lu tax l'enseignement technique ak professionnel ba ca France bu ca ab ingénieur génnee mën a tëgg woto, mën a defar moteur, mën a defarub avion, ab char de combat, te sunu formation professionnelle bi nekk fii ak l'enseignement technique bi ñi fiy génne ñoom ba fii nu toog mën na ko ñëw liggéey bu avion. Depuis 1855, bu la neexee sax nga ne le 7 mars 1817, ñu nekkoon ñaari formation yi bokkul. Ñu am na naxe, ñu ne waaw am na naxe. Ñoom bëgguñ woon ñu xam, dañoo seet liñ mënta ñàkk ci ñun, liñ soxla ci ñun, ñu xamal ñu ko, yemale ñu fa, plafonné ko, ne lii mooy xam-xam fii yéen, mu jeex, ñu jël. Moo tax école bi ba tey jii du sunu école. École bi ñi ciy génnee ba fii nu toog mënaguñoo defar lenn. Ba tey jii seen pétrole ak seen mbell yépp, gaz beeg nangam ak nangam, tubaab ba mooy bàyyi ko France ñëw ak i appareil am, xool ba ca kanam mu ne fii de gaz a ngi, fii de pétrole a ngi, mën naa koo dindi de. Suñ président yi négocier ak ñoom, nu ngeen koy jukkee ci suuf, mu ne buñ ko jukkee daal ak suñu machine yu xarala yi nga xam ne suñu ingénieur yi ko liggéey, saa yu ñu génnee 100 litre ñooy moom 90 ba, yéen ñu bàyyee leen 10 yi. Ah, sunu cadre yi nangu loolu. Baax na. Moo tax ñoom dañoo tuddee woon l'éducation laïque comme mal nécessaire. Maanaam mal nécessaire mooy lan? Ñii buñ leen jàngal ñu xam, ndax su boobaa malheur lay doon, dañuy rëcc, bu ñu xamee rek rëcc. Comme nag mënuñoo ñàkk a jàngal ñenn ci ñoom, na nekk lu nécessaire, maanaam lu dëppoog suñu soxla ci ñoom. Waaw, lu dëppoog suñu soxla ci ñoom, ñu yemale ñu foofu. Loolu nag yaakaar naa ne du yàgg dara, sunu Sunu cadre yi ma gis di ay ndaw daañ ko bët jéem a am nag l'école sénégalaise. Bu ñu France mënta jàngal nu ñuy defaree woto ko avion, ñu seet yeneen relation yoo xam ne ñañ koy amal ñoom, bu ñu ñëwee jukki gaz bi ak pétrole bi lañ cay am, dañ naan leen ah, condition ba mooy ngeen formel ñu ñu mën a jukki gaz bi, mën a defar machine bi koy jukki, mu jeex. Xam naa tey moom conférence bi, ndox mi bi ñuy ñëw ñu ngi koy xalaat lool. Kon baax na ñu jàll. Moo tax biñ demee ba 1871, sëriñ daara yi ñu tuddee leen lan? Implicitement dañ leen a tuddee na ñoom ay analphabète lañu. Loolu tubaab bi la moo ko def. Ay analphabète mooy ay illettré, maanaam nit ñu jàngut. Te pourtant ñoom jàng nañ ba mokkal alquran, jàng téere yi, di liir, di bind. Bokkoon na rek ci témoignage yi nga xam ne mën nañ koo tudd, ku mel ni ki Léon l'Africain. Moom nee na ab tubaab la de, nga xool li mu wax ak li kii wax ni ñu wutee. Mu ne moom bi mu ñëwee Afrique, li ko njëkk a yéem mooy seen vie intellectuelle. Dafa amoon développement lool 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 ci société africaine yi. Mu ne commerce mi gënoon a jar ci marché yi mooy commerce um téere, njaayum téere, ngir bëgg goo xam ne africains yi bëggoon nañ ko xam-xam. Ndax ñoom laata ñuy ñëw fekk nañu yor ay empire fii ci Mali, fële ca Ghana. Empire du Mali moo ñëwoon ba fii ci Sénégal. Ñu jàll. Comme wax boobu taxawut. Biñ ñëwee ba 1913, ngeen baal ma, teewul ñu defaat ay njàngat, ay xayma. Mbooloo mi nekk ci daara yi alquran yi ak mi nekk ci l'école tubaab. 1913, xayma yiñ génnee muy ay statistique, booba l'école tubaab bi mu ngi am ci ndongo 4014 élèves. Njàng mu diggu doom mi meeg mu tàmbali mi mu ndaw mi yëpp ba ca seen yemuwaay muy l'enseignement, seen étude supérieure, passé wul 4014 élèves ak étudiants. Daara yi boobu ñu ngi ci 11 451 élèves ak étudiants. Kon Sénégal yàgg nañoo bañ, yàgg nañoo ngoy ci liñ moom, yàgg nañoo ngoy ci liñ moom muy seeni daara. Biñ ñëwee ba 1922, lañ boolee ndoor ñaari daara yi yëpp, muy lan? École de catéchisme, ngeen baal ma, ak daara, tëj seeni bunt. Booba nag la réew mi commencé di fippu nag, te xam ne fippu jot na, créer ay association ak ay regroupement. 1962 ci la ñu créé li ñu tuddee Fédération nationale des associations culturelles musulmanes au Sénégal. Ñu tuddaat tur wi muy FNACMS, muy Fédération nationale des associations culturelles musulmanes, 1962. Mbootaay googu lu leen taxoon a jóg mooy xeexaat pour daara ji nga xam ne mooy suñu cosaan te moo dëppoog suñu diina, nan ko fi baax. Biñ demee ba 65, ñu soppiwaat tur wi, fédération bi gën a yaatu, ñu tuddee ko FAIS. FAIS mooy FAIS, Fédération des associations islamiques du Sénégal. Booba li ci nekkoon ci ay nombre école coranique matoon na 1500 écoles coraniques. Ñëw cim réew nag fekk fa li mu daara yu toll nii, nga ne dag leen di éliminer, ndax loolu moo di njub, ndax loolu moo di maandu? Looluy laaj. Loolaa fi nekk suñ chef d'état yi di dem, keneen di ñëw ba ci Wàdd mii. Pour ñu gaaw génn historique bi. 2002, 2003 ci lañ commencé nag xam ne réew mi dafa am luñ bëgg, yar boo xam ne day dëppoog seen pas-pas. Mu indi li ñuy tuddee franco arabe public. Franco arabe public, waaye ba tey jii nangooguñ diina dugg. Commencé jël ay ustaas di leen fay, dugal leen ci njàng mi. Ci la ñu créé franco arabe public bii fi nekk tey, nga xam ne 50% yi ci njàng mi ab arabe lay doon, 50% yi ci des nekk njàngum français. Loolu moom lañ doon tuddee hybridation des ordres normatifs. Hybridation des ordres normatifs boo ko déggee mooy lan? Ni ngay amee mango greffé ko, greffage muy hybridation. Mango gii daal neexatut ma, nga woo borom xam-xam boo xam ne bu ñëwee day dagg car yi, nga ne mango gële moo ma neex, mu dagg ca car yooya ñëw greffé ko ci mango gii. Buy meññi dootul meññ mango gii, lu muy meññi gee. Moo tax gis nga sunu franco arabe yi, base bi dëgg la arabe la, waaye nag buy meññi ëllëg la muy meññi meññentum français lay doon, mooy not. Ñi ci jaar ñëpp xam nañ li ma wax. Ñu ne loolu luñ ci jublu woon, ñu ne mooy jéem a développer suñu système éducatif, dëppale ko ak li nga xam ne mooy aaday réew mi ak bëgg-bëgg réew mi. Te bu ngeen xoolee itam ci année yooyu 2002, 2003 ci la UNESCO, muy benn bànqaas bu bànqaasoo ci mbootaayu xeet wa, sàkku woon ci réewi àdduna bi yëpp ne leen nañu fexe ba ñi ñuy scolariser taux bi yokk, taux bi na yokk. Ñu ko doon tuddee taux brut de scolarisation, muy TBS. 2002, 2003 ci la Sénégalais yi commencé nag, école yi commencé di fees, ndax njàngum arab ma dugg na fa léegi. Tuuti diina ñu ngi ko fay mos. Moo tax année boobu 2002 ba 2010 lu ngeen gis ci TBS bi dafa yëkkatiku bàyyi ko ci 71,8% dem ba 94,4%. Lu yëkkatee noonu taux bi, arab bañ ca dugal ak tuuti diina jëm ca dugal. Moo tax ñu bëri ñi nga xam ne dañoo lànkoon ne duñ dugal seen doom école française, année yi lañ commencé nag di dugal seen doom yi ne ah lañ doon wutkat ca daara ya, ñu ngi koy commencé di ko mën a am ca l'école publique ba. Kon gis nga réew mi dafa am luñ bëgg. Xam naa dana bëri luñ jël ndax mën a ñëw ci tënk bi. Année yi yëpp la ko commencé 1817 ba 2003 dañ ñoo aaye dugal njàngum diine ci suñuy l'école, ndax loolu mooy justice, ndax loolu mooy maandu, fa la l'injustice mën a yem. Te kat fekk na Sénégal Signé woon depuis 1978 lu ñuy tuddee liberté du droit à l'éducation. Liberté du droit à l'éducation mooy réew mu nekk am nañu sañ-sañ tànn njàng mu dëppoog man gëm. Fekk na Sénégal signé na ko depuis 1978, mais doxalu ko. Bu ko doxaloon depuis 1978, kon tey jii sunu njàng dépassé na fii mu toll. Mu ngoog, loolu lañ doon tuddee pacte international relatif aux droits économiques, sociaux et culturels, muy PIDES. PIDES. Ah, naka la am réew di signé mbir wëlbatiku violé ko? Ñu ne Sénégal day champion la ci loolu moom. Ngoog delluwaat signé beneen pacte bu ñuy tuddee droit international de l'éducation. Boo ko doon tënk mooy nit ñi am nañu sañ-sañu tànn njàng moo xam ne dafay am créance, am liberté. Luy créance? Ñu ne créance mooy le droit de recevoir une éducation convenable ak sa pas-pas. Loolu mooy créance. Am nañu itam sañ tànn sa liberté. Liberté mooy sañ-sañ ci am ci décider ci seen type d'éducation. Loolu mooy liberté. Waaw, la liberté de décider du type d'éducation. Waaye ba tey fii ñu toog Sénégalais bi amagut ko, te lii signé nañ ko depuis bu kenn xamul kañ la. Mu jàll ci gàttal, dem nañ dem dem ba jamonoy sunu président bu bees bii fi nekk muy Macky Sall, mu teew ci conseil des ministres, teewee benn projet de loi boo xam ne lañ fa doon dëggal mooy daara moderne public. Public, ñu bàyyi xel public. Lan mooy daara moderne public? Mooy daara joo xam ne l'état moo koy doxalal boppam. Kanu fay dugal ne mooy saytu daara ji, mën naa nekk ab musicien, mën na nekk sax ab góor jigéen, ndax daara moderne public la. Public, état moo koy saytu, mooy seet ka koy diriger mu ne diw mii la. Man nee naa la mën naa nekk ab góor jigéen. Moo tax ba tey jii lan doon wut amaguñu ko. Ah, agsi nañ fii de. Ci la sunu président bii fi nekk tey dafee woon déclaration ne tooñ yi yàgg na, gotti gi ni gotti àqi jullit ñi yàgg na, kon nag dafa jot ñu teggi tooñaange googu. Gannaaw bu ñu doxee 1817 ba 2013 jëm 2014, ñuy door a yëg ne dañ ñoo tooñ, nangu koo wax publiquement. Mu ngoog. Nangu ko wax publiquement. Waaye tooñ yi lañ koy fajee, nee naa leen mooy daara publique, ma daara moderne publique, daara moderne publique ak góor jigéen mën na ko jiite. Jamono yii nag ci la ñu gis ak soppiku commencé di am ci anam gu fis ci.
Sunu l'école publique yi moom, xam naa ne looloo tax xale yi tànn thème bi. Dañ bëggoon a xamle fi nuy jaar démb ba tey ba agsi fii. Ñu xëy a xëy gis ci sunu biir njàng mi lu ñuy tuddee genre. Fi ñu waxee ne kat dañ ñoo yàgg a tooñ, kon nag dafa jot pour ñu teggi tooñaange gi. Nii lañ ko teggee. Am ministre boo xam ne moom lañ dénk muy saytu wàllu genre. Genre moom kenn du ko laajte, xam ngeen ko bu baax. Ñun li ñu xamoon mooy sexe, ñu ne kii góor la, kii jigéen la. Te it àdduna yëpp loolu lañ xam, kii góor la, kii jigéen la. Ñu xëy xëy dugal ci sunu biir njàngum l'école moom mii bàyyi ko woon ca biti genre. Genre mooy góor mën naa toog ba mu neex ko mu ne man daal Yàlla ni ma bindee neexuma, damay soppi sama bopp jigéen. Jigéen it am na sañ-sañu dem ba ca kanam mu ne man daal ni ma Yàlla bindee neexuma, damay rebelle ci kaw Yàlla, léegi man góor laa. Ngo ngeen bàyyi xel loolu. Fi mu ne ci suñuy milieu scolaire, mbokk yi, ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Loolu am na te malheureusement la ko jiite mooy UNESCO. Waaw, UNESCO moom waroon na bàyyi xel réew yi néew doole ak niñ desee gannaaw ci xam-xam, waroon ñoo dimbale ci nu nuy defaree sunu suuf, nu koy exploité. Xam-xam boobu lañ soxla woon ci UNESCO, moom lañ doon séentu. Xam-xam bi ñu doon séentu ci UNESCO pour mu dimbale ñu, doonul ñëw di jàngal sunu xale bii toll ci 5 at naan ko bu la neexee nekkal jigéen. Xale si jigéen see toll ci 5 at ñu naan ko bu la neexee nekkal góor. Loolu soxla wuñ ko ci mbootaay gu rëy googu. Ba ci ngeen gisee fii nu toll nii ci Sénégal lu mat 17 association yoo xam ne am nañ légalité te ñoom ñëpp ñuy yëngatu ci fànn googu. Muy lan? Ay góor jigéen. 17 association. Waaw, ñi jóg nag di ko dénoncer, ñooñu ñoom la ñuy tuddee ay extrémistes violents. Ñu ne loolu mooy l'extrémisme, maanaam jéggi dayoo, ëppal. Ba léegi sax am na ci benn branche ci sunu école yi loo xam ne lañ cay jàngale mooy loolu, l'extrémisme violent par l'éducation, muy PEV. Dañ bàyyi xel loolu. UNESCO taxawal benn guide xaatimal ko boppam, tas ko ci àdduna bi.
Tas ko ci àdduna bi ba ci suñu réew bi di Sénégal. Ñu ne lan lañ jublu ci guide boobu ñu xaatim? Mooy fexe ba kenn dootul bañ lu bon. Ñu commencé ko nag malheureusement ci di wut ay soxna ak i góor yu ñuy tàggat ci ay atelier. Malheureusement ñuy ay jàngalekat, ndax nee nañu jàngalekat ñi muy jekkoo xale bi waajur sax melu ni muy jekkoo xale bi, ndax xale day nawloo jàngalekat. Maa ngi déglu benn jàngalekat mu ne doom ji dafa ñëw indi kaye bi, mu xool mbind mi ne ko ah doom fii day danga fay juum. Mu ne ko non non papa juumuma de, nii la ko suñ maître bindee. Kon gis nga fa mu teg maître bi tegul fa baayam. Te baay ji nee na man maître bii nga xam ne moom lay wax ne nii la ko bindee, man maa ko jàngal. Waaye xale bi moom yëgul ne maître bi moo jàngal baayam, maanaam baayam moo jàngal maître bi, moom lim xam mooy maître bi moo ko jàngal. Moo tax mu ne ko juumu. Loolu loo ciy déggee mooy jàngkat bi day nawloo ci koy jàngal. Moo tax li ñuy tuddee le rôle clé des acteurs de l'éducation ci promouvoir lépp loo xam ne ngóor jigéen la, ci yéen jàngalekat yi lañ ko bëgg a jaarale. Ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Ci yéen jàngalekat yi lañ ko bëgg a jaarale, ndax nawloo gi leen xale yi nawloo, nawloo wuñ ko sax seeni baay ak seeni yaay. Moo tax école nekk benn microcosme de la société. Maanaam école boo ko xoolee ne ko jëmm rek dafay mel ni gis nga société bu taxaw. École nekkaat symbole de l'état. École boo demee ne ko jëmm nii sëpp ko xool programme baag lan fay jàngale, xam état bi ban état la. École noonu la mel. Enseignant ya fa nekk nag di jàngale am contact direct ak ña fay jàngee di ndongo ya. Ñoom enseignant yooyu war nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax liñ bëgg a jaarale ci ñoom, wàccee ko ci sunuy doom, sunuy jarbaat, sunuy sët. Guide boobu ma doon junj léegi moom lañ tuddee le nouveau module pro LGBT proposé par l'UNESCO. Ngeen bàyyi ko xel, mu yàggul dara fii ci Saly gisoon nañ fi ay jàngalekat yu am fulla, yu bëgg seen réew, yoo xam ne xam nañ bu baax acharnement bi nga xam ne moom la lobby yi bëgg a jaarale ak bailleur de fonds yi bëgg a jaarale ci ñoom, ndax alal ju bëri da caa ànd, ay milliards yu bëri dafa lënkaloo ak ni mu bëgg a soppee sunu njaboot ci. Pour ñoom ñu mën a légitimer l'homosexualité jaaree ko ci genre boo xam ne dañ koy jàngale ci biir école yi, dugal ko ci suñu boppu xale yi.
Ñu tuddee ko programme d'appui wala renouveau des curricula, muy PARC. PARC, yaakaar naa jàngalekat yi ñoom buñ jëlee, bu ñu def seen intervention, ñoo ma gën a xam loolu ay ci wax. Waaye li ko tax a jóg daal mooy introduire ci biir sunum njàng éducation homosexuelle ci gàttal. Saly googu ma doon junju, déglu nañ ci représentant wu G7 ba fa teewoon keroog ba mu génnee, daf ne atelier bii day doon dox ca Saly le 21, le 22 ba le 23 septembre 2020, lanu fa bëgg a promouvoir nan ko xoolaat bu baax. Ministre bi génn na weddi, président de la république génn na weddi. Waaye loolu dafa nit da koo mënta weddi. Suñu ministre Mamadou Talla génn na weddi lu mat, wane ne Sénégal réew la moo xam ne loolu du fi mos a am. Mais suñu président de la république dem na France ci benn télévision bu ñuy tuddee iTélé. iTélé, benn xale bu jigéen da ngeen koy dégg, benn journaliste bu jigéen doon ko laaj ne ko: waaw, ci seen réew yéen, président Macky, yéen ci seen réew mbaa LGBT yi, maanaam góor jigéen ñi, am nañ fa sañ-sañ ci suñ bëggee réunion def ko, suñ bëggee manifestation def ko, te tiga du toj, maanaam kenn du leen takkali pot? Président lu mu tontu, yéen ñëpp ko xam, daf ne ko waaw waaw, bu baax am na fa. Ndaw si répété waat ne ko am na fa ay góor, mu ne ko bu baax am na fa ay góor jigéen. Président de la république mu ne ko baa bu ñu defee seen manifestation, seen réunion, duñ leen takkali pot? Mu ne non non, du bàyyi ko ci état de. Ñi la ko waxee, du mos a bàyyi ko ci état. Loolu image, maanaam vidéo yaa ngi fi ci réseaux sociaux yi, nekkatul lu nit mën a effacé. Kon kooku bu taxawee naan duñ mos a joxe sañ-sañ ci homosexualité, waxam de su ko déglu. Moo tax jërëjëf G7, jërëjëf ñoom Dame Mbodj ak enseignants yi nga xam ne mel nañ ni ñoom, ñu ngi leen di gën a jërëjëfal bu baax te di leen bàyyiloo xel ne ñoom sëti Thierno Souleymane Baal lañu. Thierno Souleymane Baal mooy génération yi njëkk a taxawal fii ay état islamique. Yéen enseignants yeeg professeurs yi, ay sët ngeen ci ñoom, ay sëti Thierno Abdoul Qadir Kane lañu, ay sëti Cheikh Omarul Fouti yu lañu, ay sëti Cheikh Ahmad Bamba ngeen, ay sëti Maodo Malick Sy ngeen. Taalibe Maodo Malick Sy ak i sëtam war na moytu ñu jaarale ci moom promouvoir ngóor jigéen ci sunuy jàngu yi nuy yaree sunuy doom. Mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu bu baax. Moo tax gox bu nekk tey war na fa am ay comité de vigilance yu bokk ci xeetu syndicat yii sëriñ bi. Loolu war na am fu ne, di bàyyi xel la fay daw, rencontre ya fay am, ndax lii am Saly mu ngi am feneen ak feneen. Xëy na dafa tombeek fee ña ko teewee nekk ñu bëgg seen réew, ñu gëm seen diina, ñoo xam ne nanguwuñ ñu jaaree ci ñoom yàq jikkoy seen doomi réew. Loolaa waral mbir ma jàllu. Waaye itam Leneen lu gën a garaaw loolu am na fi, yàggul dara ci bac blanc bi nga xam ne moom lañ doon ceew ceewee ca fan yële. Texte bi nga xam ne moom lañ tànnaloon xale yi, texte buy promouvoir ngóor jigéen la, mu amee woon fële ci académie de Rufisque. Yaakaar naa loolu luñ mën a fàtte fàtte guñ ko. Texte bi ki ko bind benn écrivain américain la, muy Armistead Maupin. Moom Armistead Maupin bi militant des droits LGBT la, du fils bu kenn sikki sàkkawul ngóor jigéen la. Ñu ñëw ba ci fii ci Sénégal, jël texte bu mu bindoon di wan yaayam ne ko moom léegi góor jigéen la. Ca mujjug texte ba luñ fa def mooy ndax yéen xale yi gannaaw bu ngeen liiree texte bi da ngeen di bokk ci ñi nga xam ne ay pro lañ, maanaam ay pro LGBT lañu di leen soutenir, wala boog da ngeen di bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a contre. Loolu war nañ ko laaj doomi jullit. Ba pare nag wane Mikaël mii nu mu avancé ci wàllu dundam, sur le plan social léppam baax na, sur le plan économique fi na léppam baax na. Wane ko muy koo xam ne ay oto ma ngi taxaw, ay immeuble am, dara manqué wu ko. Loolu kay mooy yéen xale yi bu ngeen bëggee am lii mu am kay leen nekk ay góor jigéen. Coow li fi amoon bu yàggul dara ci wuykat boobu, jarul may tudd turam, te ñu tuumaaloon ko ne day promouvoir góor jigéen. Bañ ci jógee lu góor jigéen yi français def, attaqué sunu xalif généraux yi, ñenn ci ñoom, attaqué ñenn ci sunu syndicaliste comme lu mel ni ki ñoom Cheikh Omar Diagne, lu mel ni ki ñoom Dame Mbodj, wane ne na gouvernement français baare ñooñu la route buñ duggati France, ku bëgg a faju sax buñ fa fajoo ci. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba ci xalif général Thiénaba bi faatu bokkoon na ci liste bi, yal na ko Yàlla yërëm. Keroog bi ma demee maa ngi koy wax njabootam, maye leen ah am na chance bu rëy de, mooy dem na ba góor jigéen ya ca France cité ko nommément ne day xeex góor jigéen, suñ borom door ko moom. Loolu day alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla ko Yàlla yërëm. Yërëm mooy jiitu yi yëpp, yërëm itam xalif général ba la ca Ngor, ñoom ñaar ñëpp yaakaar naa semaine passée la ñu génn àdduna, yal na Yàlla yërëm leen ci jégal leen. Bu ko defee nag ma bëgg leen a xamal ne ngóor jigéen fi mu jëm ak ñun, fi mu jëm ak ñun mooy dem ba am ay imaam góor jigéen. Ngeen bàyyi xel loolu. Am na France, ma nga France de, Ludovic imaam la, dafay jiite jumaa ca France di takk ay sayi góor jigéen ci biir jumaa ji muy jiite. Loolu mooy yoonu France, mais féeteerlu woon ci kaw ay kilifaam, ñëw dox suñ digganteeg suñuy kilifa pour ñu féeteerlu ci seen kaw. Te féeteerlu gi mu ngi fi de, neexut a wax. Yéen a ngi seetlu màggal gee paase ga ca gannaawam, amut soxna su fi defoon tuuti bruit, du ma tudd turam, ba sëñ Muntaxa doon ko naqarlu, bokkoon na ca kàddu ya moo koy mooy ah bu fi sariya nekkoon rek la nañ mbiram bu yàgg. Yéen ñëpp ñu koy fàttali. Kon loolu la muy tekki mooy moom am na naqar ndax sariya newu fi. Waaw, lu fi jëlee sariya ci réew moo xam ne 95% ci population bi ay jullit lañu, lan moo fi jëlee sariya?
Taalibe bu rebelle, taalibe rebelle, commerçant rebelle, paysan rebelle, ministre rebelle, député rebelle, président rebelle. Ñoom ñoo taxaw rebelle wu ci kaw sëriñ si, ne leen la France doon bañ muy diina ci seen doxalinu réew, ñu nit dañ koy bañ fii. Bu fi yenentu bi nekkoon sax duñ ko ko nangul. Ah voilà. Kooku nag kan la? Kenn ku nekk na seet boppam ne mbaadu man, mbaadu maa barré la route doxalinu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu wér ñu ne tey bu fi nekkoon di sunu kilifa, mooy doon kilifa ak Serigne Mbaye Sy Mansour. Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu fi nekkoon tey mooy doon kilifa ak Serigne Mbaye Sy Mansour, mooy doon kilifa ak Serigne Mahi Niass, mooy doon kilifa ak Serigne Mountakha Mbacké, mooy doon kilifa ak Serigne Cheikh Tidiane Niass ca Léona, mooy doon kilifa ak yeneen barab ya yëpp ca barabu Xaadiriya ya ba ca jom Cheikh Abdoul Aziz Touré ci Fass Adi Touré. Bu fi rasulullahi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam mooy doon seen kilifa, di kilifa ak imaam yi fi toog. Léegi nag nekku fi, ndax nekku fi rek day tekki ne kon lam fi indi woon dem na. Déedéet. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Loolu mooy laaj bi. Afa in maata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Daf ñu laaj ne alayhi salaatu wassalaam di Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonentu la ci biir yonentu, na yonentu ya dundee woon ab jamono faatu dem, noonu la moom itam. Waaye nag risaala bi mu ñu fi indiloon mu ngi fi. Ndax da ngeen a foog ne bu faatoo rek am ngeen sañ-sañu rebelle wu ci kaw risaala bi? Loolooy laaj bi. Ñun Sénégal nag moment yi nu toll dañoo rebelle ci kaw message bi, dañoo rebelle ci kaw message bi. Ci suñ article 4 ci constitution nationale réew mi fa la rébellion ba feeñee. Ca lañ bind ne les partis politiques et les coalitions des partis politiques sont tenus de respecter les principes de la souveraineté et de la démocratie. Dem ba ca biir mu ne il leur est interdit de s'identifier à une ethnie, à une race, à une religion. Yéen ñëpp ko jàng ci article 4, jigéen, góor. Ba ne kon day bu fi yonentu nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, danañ ko ne ko li nga ñu indil soxlaatuñu. Ki bind constitution bi kan la? Am Abdullahi. Abdullahi turu jullit la, Wàdd. Ki ko ko woteel kan la? Man ak yow ak ñun la. Moo tax forme de rébellion boobu dañ ko war a tuub. Gis nga toog di waxtaanee naan LGBT ñu ngi dugg ci réew mi, ñu ngi am ay sañ-sañ, ñu ngi am 17 association. Sensibilisation la, baax na, mais am na lu ko ëpp solo, mooy tuub delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, seet fa mag ñu baax ña jaaroon ñu jaar fa. Mbir mi duwul wuyoo Masamba wala Mademba rek, déedéet. Système de vie la complet, global, perpétuel, daf fiy sax dàkk. Yàlla nañu Yàlla delloo ci hasiratul islam. Li ci des ñu bàyyee ko borom xam-xam yi. Hada wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.